Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Njiitu réew bu France Emmanuel Macron teer si na ci réew bu Sénégal. Njiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall moo ko teeru ni ki démb ci aéroport. Rewmi Quotidien: lan moo tax nag dëgg-dëgg réew bu Sénégal ak réewum France seen partenariat bi mel ni sëy boo xam ne bi daanaka dafa mel ni wàllu tas moom dañ ko cee aramal, jamono ji nga xam ne ji réew bu Sénégal ci boppam mënoon naa dem lënkoo dékk yeneen réew yoo xam ne ci sud bi la ñu nekk ngir lu jëm ci wàllu partenariat bi ñu gën ko yaatal, ràcc dolte lu jëm ci rumana teg ñaaw njort gi nga xam ne ñu ngi koy ñaaw njort ci lu jëm ci lënko bi dox ci diggante Sénégal ak France. Bu ko defee loolu mu gën a mën a wàññeeku. Waaye tey jëlee Assane Samb ci Rewmi Quotidien: France ak Sénégal dafa mel ni seen diggante moom kenn mënu ko tasati ni wàllu partenariat, jamono ji nga xam ne ji seen diggante nag war nañ ko xoolaat dëgg-dëgg, ndax diggante la boo xam ne bii am na benke ñenke yu bëri yoo xam ne am na ci biir yeneen benke ñenke yoo xam ne sax Dakar Times xëy na ci tey ci diggante réew bu France ak réewum Sénégal, mooy lu jëm ci accord de défense diggante ñaari réew yi. Ndax ci weeru avril 2012 la njiitu réew bu Sénégal bi nga xam ne bi daanaka dañ ko doon doog a far rek mu demoon ci réew bu France, fekkoon fa kee xam ne kii moo nekkoon njiitu réew bu France di Nicolas Sarkozy mi nga xam ne bi mi ngi nekkoon ci campagne présidentielle ci ñaareelu wërngal bi. Ci jamono jooju la ñu xaatim lu jëm ci accord ñeel wàllu défense diggante réew bu Sénégal ak réewum France. Ca boobu la ñu xaatim traité de coopération militaire ci diggante ñaari réew yi. Waaye 10 fan ci weer octobre 2012 la ñu wéy di sàmmonteeg lu jëm ci accord boobu la ñu xaatimoon. Waaye coopération bi dox ci diggante ñaari réew la coopération la boo xam ne bi am na lu bëri bëri loo xam ne li waxuñ ko ci ak lu ci mën di doon lu ne. Vox Populi ne Emmanuel Macron, njiitu réew France, terti na ci réew bu Sénégal ànd ak ay homme d'affaires yu bëri bëri ci réew bu France. Emmanuel Macron, yéen cabinet, ñëw na ci réew bu Sénégal di réew moo xam ne mi entreprise yu bëri bëri yu réew bu français ñi ngi cee gis seen bopp. Mu taxit Demba Moussa Dembélé di économiste ci yéen cabinet, président Macky Sall kay nekk na njiitu réew moo xam ne mi daanaka bi mu ñëwee ci bopp nguur gi la gën a suqaliwaat lu jëm ci entreprise yu réew bu France yi doon sukkaraat ci réew bu Sénégal. Omar Faye nekk njiital Leeral Askan Wi ci Rewmi Quotidien: Emmanuel Macron kay dafa ñëw rek ngir benn benn entreprise yu réew France yi nekk fii ci Sénégal yi am ay jafe-jafe ñu gën ko mën a jointuwaat ba ñu wéy di gën a muucu koom-koomu réew bu Sénégal. Vox Populi ak La Tribune desandi ba tey ci tukkim nemmeeku bi Emmanuel Macron, njiitu réew bu France, di amal fii ci réew bu Sénégal di rëpp 3 fan. Xanjar bi di France CFA TV, am na ñenn ñoo xam ne taxaw nañ ne danañ ko ñaawlu ci kanam Emmanuel Macron. Le Quotidien: Emmanuel Macron ni ki ëllëg tamit ña ngi koy xaarandi ca diwaan bu Ndar. Waaye li ko gën a yëkkati dëgg-dëgg ci tukki boobu la muy amal, yéen kabi di Rewmi Quotidien, bokk na ci lu jëm ci wàllu coopération ñeel wàllu njàng mekk, naka la ñu mën a def ba financement yi ñu gën koo dooleel wàllu njàng ak njàngale moom la. Enquête yéen kay ne réew bu Sénégal ci boom téeméer boo jël 26 ci budget bi la doon joo ci wàllu njàng ak njàngale mi ni ki 2000. Waaye boobu ak léegi ci 2018 bi, réew bu Sénégal ci budget bi joo na ci téeméer boo jël 35. Atteb Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, tey ci àjjuma ji lañ koy dooraat. Rewmi Quotidien ñi ngi ko nar a door jamono ji nga xam ne ji Ordre des avocats du Sénégal ñoom génn nañu lu jëm ci dossier boobule. Maître El Hadji Diouf, Maître El Hadji Diouf mi taxawoon ne day layel la maire bu Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall, Ordre des avocats du Sénégal ci kaddu ka Mbaye Touré di bâtonnier bi ci ni ka di Rewmi Quotidien, Maître El Hadji Diouf ci boppam député la woon, moo tax fi ñu toll ni faaw mu toog di rëpp 3 at ngir mu mën a soraat robam di layel koo xam ne kii dafa am ay jafe-jafe mook état bu Sénégal. Ibrahima Diégane, secrétaire général bu Ordre des avocats du Sénégal, ci ni cabinet am na njort lu rafet ne Maître El Hadji Diouf ci boppam dana sumi robam ngir dakkal lépp loo xam ne jëm na ci dossier Khalifa Sall, ndax yoon ci boppam moo ko ko tere. Maître Aïssata Tall Sall, avocat à la cour, nekk njiital mouvement Osez l'avenir, moom itam ci ni kap di Walf Quotidien, dëgg-dëgg nag mairie bu Ndakaaru bi nekk partie civile dafa yéex a nekk partie civile gannaaw ba ko Banque mondiale seetale wecc ci lu jëm ci lañ ko doon joxoon baaraamu tuuma ñeel ay société commerciale ba ci ay dëkkuwaay. Moom Karim Meïssa Wade, yéen kap di Libération ne donte ne Banque mondiale nee na seetal na Karim Wade, waaye am na ay compte bancaire yoo xam ne Karim Wade moom seetu ko ci benn yoon, ndax moom ci boom fi ñu toll ñu ngi koy ci joxoon baaraamu tuuma. Yéen kaay bi daal di tënk li ñu joxale Karim Wade ci lu jëm ci ay compte bancaire ci lu toll ci 313 ci ay xët. Fatou ki fi nekkoon vice présidente bu Conseil économique, social et environnemental di Fatoumata Mokhtar Ndiaye, Observateur ñëw na ci ay mbiram ne doomam ci boppam moo addu tey ne lu jëm ci ki nga xam ne ki moom moo faat yaayam di Fatoumata Mokhtar Ndiaye, kookale dañ ko yebal, ndax am na message vocal boo xam ne bi ma ngi koy wax dëgg-dëgg lan moo tax mu faat ko. Moo tax it moom doom yi Fatoumata Mokhtar Ndiaye ne faat nañu yaayam, waaye yaayam ci boppam ki ko faat dañu ko yebal. Rax ci dolli am na ñoo xam ne ñu fi ñu toll nii ñi ngi wax wax joo xam ne ji dañuy tuur leen dem askan wi dong ba nëbbu dëgg-dëgg lan moo faat yaayam.